صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد. إياك نعبد. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم.
العلي العظيم. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi jiital nuyu sang bu tedd ba, Seyxina Seex Muhammad Muntaqa Mbàkke, xalifa général de Mouride, di nuyu Cheikh Mouhamed Moustapha Mbàkke, xalifa Sëriñ Mbàkke Kajoor, di nuyu nag Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke, doomi Sëriñ Anta Mbàkke, di borom màggal gii, di nuyu nag mboolem bokkam yi fi nekk, bokkam yi fi nekk di ay di bokk ak moom Maam Maaram, bokk ak moom Sëriñ Tuuba, bokk ak moom Sëriñ Mbàkke Kajoor, ak ñi nga xam ne dañoo bokk ak moom ci Sëriñ Daam, Sëriñ Daam Jóob di maamam, di koo xam ne Sëriñ Moodu Anta Gaye mooy waajuram, Sëriñ Moodu Faalo jur ko. Sëriñ Moodu Faalo mooy taaw Maam Njaga Isa, Soxna Faalo mooy taaw Maam Njaga Isa. Kon Sëriñ Jiili, say bokk rek a fi nekk. Sénégal gépp ku fi tekk ku ne sa mbokk la, kon say bokk rek a fi ne. Ñu ngi leen di nuyu yi ci turu waa kër Sëñ Daam yëpp, njiit la di Sëriñ Ahmadou Diop. Mboolem ku Sëñ Daam jur tey, boo sañoon tey da nga fi teew, waaye nag jamono moo xat, moo tax defu wuñ ko niñ ko bëggee. Waaye Sëriñ Abdul Xaadir jaral nañu lu ëpp loolu, ndax jikkoom ak jëfam ak yaram ak juddoom jar na lu ko ëpp. Waaye nag ñu ngi sant xalifa général de Mouride ci taxaw gi nga xam ne taxaw na ko Sëriñ Abdul Xaadir, di ko ci sant, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Waaye ñu ngi sant Cheikh Mamadou Moustapha mi nga xam ne mooy way juróom Sëriñ Jiili day jooyut way jur ngir Cheikh Mamadou Moustapha taxaw na ko taxaw yu rafet, Ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaan mu ñaan mu yàgg ci kanam njaboot yi, yàgg ci te Yàlla may ko ak wér, te mu yàgg fi lool ci sunu kanam ci barkeb sëriñ bi. Ñu ngi nuyu nag mbokk yi fi toog yëpp ci turu famille sëriñ Jili, famille soxna si, soxna Faama mi nga xam ne mooy way juróom. Ñu ngi nuyu mbokk yi yëpp ak sëriñ si fi nekk ñëpp ci seen tur, ci turu mbokk yi yëpp. Ñu ngi sant ñëpp itam. Sunu xol sedd na guy. Lii kum seddu sa xol, dara du sedd sa xol. Sëriñ Jili, say bokk ñëw nañ, sa bokki Mbàkke ñëw nañ, sa bokki Njóobeen ñëw nañ, kenn desut. Kon nag wax ji moom jërut muy gudd, sant rek la ak xol bu sedd. Jërë ngeen jëf.
Auzubillah, bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaare, tey jéglu bu baax nag kàddu gi nga xam ne moom la ñuy yëkkati ci sunuy kanami kilifa. Xam naa dañ ci am ndigal rek, waaye wax moom lu diis la ci ñun ci seen kanam. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla nag, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi sant Mawlaana Seexul Xadim radiyallahu taala anhu, di ñaanal bu baax a baax a baax sunu kilifa gu mag gi, Seex Muhammadul Muntaxa. Yàlla na sunu borom guddal, gën a dolli guddal fanam te wéral ko, ba lim yéenee liggéeyal sëriñ bi lépp, sunu borom defal ko nu kawe njort. Naka noonu di siyaare sunu kilifa yi nga xam ne tey mooy borom Mbàkke Kajoor, di a Seex Muhammadul Moustapha, moom sunu maam Sëriñ Mbàkke Soxnaan, moom Sëriñ Mbàkke Kajoor. Yàlla na sunu borom guddal fanam lool moom it te wéral ko, ba lim yéenee liggéeyal Sëriñ Mbàkke Ibra yëpp, sunu borom defal ko lu kawe njort te maan ko njaboot gi. Di leen nuyu bu baax nag ci turu ki nga xam ne tey moo ñu fi yebal, muy Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke, muy Sëriñ Cheikh Kajoor mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Amar Fall Mbacke, ci kilifteefu Sëriñ Muudu Mbacke ak Sëriñ Mouhamadul Basir ak mbooleem ñi ñu àndal. Di nuyu bu baax a baax sunu nawle, di sunu doomu baay, di sunu mbokk, di sunu xarit bi nga xam ne moom lañ fi fekk si, muy Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke mi nga xam ne moo jël bis bii dara jaale ko maamam Sëriñ Mor Anta Sali Mbàkke. Sëriñ Mor Anta Sali nag mooy ki ñu jagleel bis bii tey, mooy Sëriñ Amar Fall Mbàkke. Sëriñ Momar Anta Saly moo ko tudd, tudde ko boppam. Waaye loolu jigéen ñi faral di def, danaan soxna Penda, danaan Boye Jóob mi ko jur, ñaari danaan def doom ju mu am rek mu dem. Bi ko Sëriñ Momar Anta Sali tuddee, tudde ko boppam ba noppi, benn naar bu ñuy wax Amar Fall jaar fa wax ne de buñ ma ko dee wooyee moom kii, buñ ma ko dee wooyee dana gudd fan te dana am barke. Loolu moo indi turu Amar Fall. Waaye Sëriñ Maam Anta Sali mi woy juru sëriñ bu mag bi moo ko tudd, tudde ko boppam. Kon turam dëgg mooy Momar Anta Sali. Sëriñ Amar Fall Mbàkke nag mi ngi nag doomi Cheikh Ibrahima Mbàkke, ñu gën koo xam ci Sëriñ Mbàkke Kajoor. Mu feeñ ci ñaari diggante ñaari càllala yu askan yu tedd yu sell, ci diggante Mbàkke ak askanu Maam Maxtaar Ndumbe. Sëriñ Musaa Ka nee na sell ak gore, xam-xam bu rëy mooy seen ndam ca maam Sëriñ Mbàkke sëtu Maam Maharam. Sëriñ Tuubaa wax na it Maxtaar Ndumbe képp ku mu jamonoonteel rek mooy sab sang, wax ne nekkoon na xut bu samaan. Kon ñaar ñii ñoo seq Sëriñ Amar Fall Mbàkke ci waajur wu góor ak ci waajur wu jigéen.
Sëriñ Mbàkke Kajoor mi nga xam ne mooy waajuram, ci la ñuy tàmbalee tuuti rek. Moom mooy caatu Maam Balla Aïssa, nekkoon ku Sëriñ Tuubaa fonkoon. Doy na sëkk rek, sëriñ bi dafa wax ci moom ne ci Sëriñ Mbàkke Kajoor ak Sëriñ Mor Anta Sali ak Sëriñ Mamor Jaara la gise ñaar ñu dugg ci bàmmeel te yóbbaale ñu fa bor, yóbbaale ñu fa bàkkaar. Daal di wax ne ñoom ñaar de lépp lu leen waroon ci seen diggante ak Yàlla def nañ ko. Daal ne lépp lu leen nit di rawee ci Yàlla doonut lu nit di jëf, waaye coobare suñu borom lay doon, ndax lépp luy tax a mucc rek def nañ ko ci ak sàmm ci seen diggante ak seen borom, ci ak sàmm ak seen diggante ak mbindeef. Moo tax mu wax ne yóbbaale ñu bor fa ñu jëm, yóbbaale ñu fa bàkkaar, te muy lu jafe. Loolu Serigne Touba moo ko seere ci ñoom. Nekkoon bu Serigne Touba fonk, doy na sëkk. Serigne Saliou daana wax ne Serigne Mbàkke, Serigne bu mag bi bu mosaa wax ab Serigne rek, Serigne Mor Anta Sali mi way juróom la jublu, waaye bu nee baay rek, bu tuddee baatu waajur rek, Serigne Mbàkke Kajoor la ci tudd. Cheikh Ibrahima Fall daan wax ne Serigne Mbàkke Kajoor ku seddu ci Serigne Touba cër yu rëy rëy la. Serigne Mbàkke Kajoor moom nag, Serigne Amar Fall mii ñuy bëgg a am lu ñu wax tuuti ci moom, mooy waajuram, mooy ab taawam. Serigne Amar Fall mi ngi sëtoo ci Maam Maxtaar Ndumbe ñaari yoon ci wàllu baayam ak waajuram mu jigéen di soxna Penda Buyu Jóob mi nga xam ne moom la Serigne Touba def wasiye bu siiw boobu. Mi ngi feeñ nag jamono ci 1288, dëppoo atum tubaab 1871 ca Pataar. Mi ngi nekk doomi Cheikh Ibrahima Mbacke, ñu gën koo xam ci Serigne Mbacke Kajoor. Serigne Mbacke Kajoor mi ñu leen ko waxe mooy doomi Maam Balla Aïssa mi nga xam ne moom it mooy caatu Maam Maharam. Serigne Amar Fall di doomi Serigne Mbacke Kajoor, Serigne Mbacke Kajoor di doomi Soxna Balla Jóob, di doomi soxna doomi Balla Faaxuji Jóob mi doomi Maam Maxtaar Ndumbe mi nga xam ne moo sañoon Kokki. Waaye way juróomu jigéen it di soxna Penda Buyu Jóob, moom it foofu rek la sosoo, la bàyyi ko waat ci Maam Maxtaar Ndumbe. Xam naa dañuy bañ a guddal. Serigne Amar Fall nekkoon koo xam ne ku ragaloon Yàlla la lool, waaye nekkoon koo xam ne murid saadix la woon. Maam Thierno Ibra Faty daana wax ne kuy taamu, kuñ taamu ba noppi ngay taamu, mel ni Amar Fall Mbàkke, mën naa bañ a bari le bari le de, waaye dana barkeel. Bokk na ci ñi nga xam ne maam Thierno Ibra Faty fonkoon na ko lool te nawoon ay jikkoom, ku amee woon jikko yi makaarimul axlaaq la. Waaye nekkoon koo xam ne Serigne Touba fonkoon na ko lool ba noppi it amoon ci moom ak cofeel ba noppi rusoon ko lool, daana seq ak moom lu baree baree bari. Béréb bii nga xam ne tey fi lañ mu jege sa sëriñ bi, weer wi nga xam ne laataa sëriñ bi di ñibbi si Touba, weer wi ko jiitu 33 ñi Sëriñ Touba yebaloon bët bu set kenn ku ne dafa jàng ab kaamil ba weer woowee mat, fekk sëriñ bi da leen ne dama bëgg ngeen demal ma fa laabalal ma béréb ba ndax day waaj am gan. Sëriñ Amar Fall ñooñu Sëriñ Touba tànnoon ñu war a waajal kër gii nga xam ne ci saahir fi la mujj dëkk, mooy kër mujj dëkkuwaay bu mujj di Touba Mahrousa. Sëriñ Amar Fall ci ñooñu la bokkoon. Kon loolu doy na sëkk maanaam cër boo xam ne amoon na ko Serigne Touba ba ñooñu muy tànn famille dëkkaale ji, maanaam mu bokk ca ña nga xam ne ñoo ko koy waajale. Serigne Amar Fall bokkoon na ci ñooñu. Waaye mu nekkoon koo xam ne it amoon na ak relation ak ñëpp, seqoon na ko ñu bare bare bari. Doomi Serigne Touba yëpp tamit fonkoon ko lool. Serigne Saliou daana wax ne bokk na ci ñi ko gën a yéem ci ñi toppoon Serigne Touba muy Serigne Amar Fall Mbacke, ndax nee na li ko jaaxal ci moom Foo ko natt ci sariya ak xaqiiqa day mat sëkk, te nee na ñaar yooyu boole leen te benn manqué wu ci dafa jafe.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ñaanal Cheikh Mountakha Bassirou mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal njabootu Serigne Touba gépp ñu yàgg fi te wér, ñaanal njabootu Serigne Mbacke Kajoor gépp ñu yàgg fi te wér, di ñaanal sunu sang bu baax bi nga xam ne moom daan àndal liggéey bu rafet bi mu di Sëñ Jiili Mbacke Ngaabu. Ñoo ngi koy ñaanal fan wu gudd ak wér-gu-yaram, yal na ko Yàlla ak Sëñ Touba defal. Ñu ngi ñaan képp ku fi teew rek, yàlla Sëñ Touba faj sa aajo saahiran wa baatin, barke Borom Touba. Kon ñu ngi wax ci turu dooru noo daayira Nooru Daarayni ak Wakaana Xaqan bi nga xam ne mooy tuut tànk yi nga xam ne ñoo topp ci ginnaaw Sëñ Jiili. Ñuy sant mbooloo mi bu baax a baax, góor ak jigéen, mag ak ndaw, foo waay bàyyi ko ñëw ci bis bi, ñu jàpp ne ñun lañ ci ñëw. Kon ñu ngi ciy sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak xew, di ñaan nag ñëpp maase ñaanal lu Sëñ Jiili mu yàgg fi lool te wér ci suñ kanam. Ndax Sëñ Jiili ku nu taxaw la fii ci Mbuur, doo ngay Sëñ Tuubaa yëpp. Kon képp koo xam ne Yàlla dogal na nga sant Mbàkke mbaa nga am lu taq ci Mbàkke, war ngaa sant Sëñ Jiili, ndax taxawal na la fi tànk ba nga fi war a taxawee. Ku ko yëgal lu mu nekk bàyyi na ko nekkal leen ci, kon amal ngeen ko jaajëf. Fii ci dëkk bi nun bi mu fi nekkee ak tey amuñu leen luñ fi jaaxle. Su dee fuñ ñu xëy na sax bëriwut, bu dee fu doon ci wàllu yoon, su fa demee mbaa mu woote fa, aajo ja faju. Su dee di nii feneen, su ci yëngoo, su ci waxee, sunu aajo faju. Kon loolu yi ñi sant Mbàkke noo ngi leen koy seeral, dañ dolli na ko ñaanal saa borom defal ko fan wu gudd ak wér-gu-yaram. Ñu di leen xamal ne ñun moom noo ngi ci ginnaawam, fas nañ yéene ànd ak moom lépp lu mu yëngu suba ba ngoon noo nga ci. Bay mbir mi tàmbalee ba tey, lépp lu ñu yor, lépp lu ñu doon sunu liggéey, dañ koo bàyyi fas ànd ko ak moom. Te boo seetee mbooloo mi mu àndal ci liggéey bi, comme ni nga koy waxoon barki dem bi ñu tënk réunion bi fii ci biir këram, yaakaar naa mbooloo moom buñ ci limoon ay taalibeem, buñ ci génnoon ñoo xam ne dañoo sukk ci moom ne ko aslamtu nafsi, du mat juróom wala juróom benn. Kon ñoom dañ koo topp ngir Sëñ Tuubaa, gis Sëñ Tuubaa ci moom, ñu ànd ak moom ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Waaw, lii la ñu àndi ak Serigne Djily. Man nag Serigne Jëmb Cissé laa tudd, dëkk Afe. Du ba du tàng sama bopp, du tàgg sama bopp tax ma di ko wax, wante Yàlla dafa boole Serigne Touba ak sama maam. Ndax Serigne Touba daa jógee Mbàkke Kajoor di ko fekk si Afe Cissé, muy Serigne Jëmb Cissé, ma ngi ñu denc fa Afe. Yàlla dogal bi fi làqoot dafa mu fi jógee, mu boole ko ak Serigne Mbàkke Ibra. Suñu maam topp Sëñ Mbàkke Ibra, ñu ko topp ba ci Sëñ Amar Fall mi sëñ bi wax, man xam naa ko, ba ci njabootam Sëñ Omar Mbàkke, Sëriñ Seex Kajoor moom yi, ba ci waa kër Sëriñ Abib, Sëriñ Baara Mbàkke. Dëkk bii nga xam ne moo di Mbuur, Sëriñ Baara bu français ci dëkk bi, bu xëyee dana ma woo téléphone ne ma maa ngi ci dëkk bi. Nun ñu dëkk Afe nu àndandoo fa mën a di nekk fekk ko fa. Kon ànd gi naan la ak Sëñ Jiil, Sëñ Tuubaa moo boole woon suñuy maam. Liggéey bii ci ay jàmbaar lañ fekkoon ñu yor ko, ànd ko ak Sëñ Jiili. Xëy na ànd googu Yàlla boole woon te lu Sëñ Tuubaa boole du asaar, ba Yàlla yëkkat teg ko suñu loxo, ñu ciy nab nabi ànd ko ak sëriñ bi, di ci góorgóorlu suñ kéem laayal kàttan. Sëñ bi ku neex a àndal la, ndax daa diis gan te woyof tooy, di góor, di jigéen, di mag, di tal, di tijaan, di xaadir, di laay, di chrétien. Ku jóge fii ñëw seet ko këram, loo xewle mu def, boo ñëwee la wat yow mu def ko ci yow ba mat sëkk. Man lii gis naa ko ci moom, kon am naa droit wax ko. Di xam naa ne ñett yi moom ku ko seesi dana maslaa ak yow, dana la mosal, dana maslaa ak yow, dana la jox masala. Ñett yi dana la mosal, dana maslaa ak yow, dana la jox masala. Lii moom xam naa ko ci moom. Kon nag defe naa loolu mooy jukkee sëriñ. Kon mbooloo mi nga xam ne mooy Nooru Daarayni ak Wakaana Haqqan, di góor ak jigéen ñi dëkk nekk fii ci Mbuur, jóge fu nekk ci réew bi ñëw di yëngu ci liggéey fii, ñu ngi ci ginnaaw Sëñ Jiili di ko sant, di ko ñaanal, di ñaan ngeen ñaanal ko te ñaanal ko mbooloo mi, Sëñ Tuubaa dëbb leen kàttan ba liggéey bi muy liggéey saa bu geesoo gis leen ci ginnaaw.
Ñuy ñaan ci doole Sëñ Tuubaa nag, lépp lu fi ñëw rek Yàlla Sëñ Tuubaa faj say aajo saahiran wa baatin, comme ni ko Sëriñ Modou Mokhtar waxe woon. Ñun moom Daaru Xudoos, kon donc ñaan doole Cheikh Modou Moustapha mi nga xam ne moom muy Daaru Xudoos gi ñu sukk jébbul jàngoro ci fay indi fii ci baas bi, Yàlla na ko Sëriñ Tuubaa faj ci doole Cheikh Modou Moustapha mi nga xam ne foofu mooy sunu wasiila. Noo ngi koy dagante di ko ñaan. Sëriñ Jiili maa ngi koy ñaanal fanu sama maam mi nga xam ne mooy taaw sëñ jëm ma àndoon Sëñ Tuubaa muy 101 at, Yàlla na ko Sëñ Tuubaa jox. Baax na, jërë ngeen jëf. Xool bee seet ba mënuma wax.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi fii teew, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, di nuyu sëriñ si fii teew ñëpp, di jiite ci nuyoo bi ak siyaar bi sëñ Moussa bi fi teew ci tayu sëriñ Mountakha, di ñaan Yàlla mu yàgg fi te wér. Waaye noonu lañ koy nuyoo mbokkam yi teewal ñëpp jotaay bi. Xam naa suñ ko nuyoo rek nuyoo nañ ñëpp, ndax moom moo fi teewal kàddu sëriñ Mountakha. Sëriñ ji dafa joxe ndigal ci ni dafa am ay mbokki boppam yoo xamante ni ñu ngi ci jotaay bi toog te ñu bokk ak moom dëkk bi, dëkk ci biir dëkk bi, moom ñu bokk fi nekk, ñu bokk fi nekk di liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Su geesoo gis leen, su wootee ñu wuyu si ko, lañ xewale moom mu ànd ko ak ñoom. Ñooñu nag dafa wax ni naa leen xamal ko ay mbokk yi boppam yi ñëw, xamal leen ni leen sëñ Jiili fii mu nekk, ñi mu bokkul Sëriñ Tuubaa dañ bokk fi nekk, nekk ni rafet na. Loolu moo waral mu jël kàddu gi. Waaye li sëñ Modou Mokhtar waxoon doy na sëkk. Waaye nag dafa am ñu bokkal dëkk bi nekk Mbuur di ay sëti Sëriñ Tuubaa ni moom, ñu bokk fi nekk, seen diggante rafet lool. Waaye daa bëgg mbokkam yu jógee Touba ak Ngaabu ak Mbàkke Kajoor ñu xam relation bi mu demee. Loolu mooy sabab ma jël kàddu gi. Muy wax ni sant yi ak ngërëm yi nga xam ne moom la seqal mbokkam yi nekk ci dëkk bi, sëriñ Mamoun Mbàkke mais di sëñ Mamoun moom sëñ Sidi, sëriñ bi nee na digganteem ak moom amul lu mu ci mën a wax, ndax diggante bu rafet. Sëñ Mamoun yéene ko lu ne, lépp lu mu am rek mu bokk kook moom. Saa yu geesoo gis ko, loo mën a xew ñu ànd ko. Sëriñ bi nee na na mbokk yi ñu xam ne diggante moom sëriñ Mamoun rafet na lool, te it mi ngi leen seereel ni jàpp na ko jàppin woo xamante ni jàppin wu wér la. Sëriñ bi, sëñ Jili nee na mi ngi lay sant sa jotaay di la gërëm. Waaye noonu lay sante sa mbokk moom nga daan sëñ Abdou Wudud, digganteem ak sëñ Jili ku ne xam ne rafet na, ndax ñoom ñaar lu ko ci sa morom xewle da ngay bàyyi sa yittey bopp dem teew ca xew ba mu jeex. Kon rafet na mbokk mi jógee Touba ak nga bu ñëwee nga xam ñi dëkk dëkk bi sant Mbàkke ni moom diggante bu rafet lañ seq. Noonu la koy waxee ci sëñ Fallou Mbàkke mais toog ci wetam, sëñ Fallou Mbàkke Ndula di doomi sëñ Seexuna, moom tam ñu ngi koy xamal loolu, di ko xamal mbokk yi. Sëñ bi ne mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm. Sëñ Fallou Mbàkke alal borom gaawan, sëriñ bi nee na moom tam diggante bu rafet lañ seq, di ko xamal mbokk yi, di ko sant, di ko gërëm. Waaye di wax ni sëriñ Moustapha Ndiaye Al Karim ci dëkk bi la ne, bokk njabootu sëriñ Darou Assane, waaye diggante bi sëriñ bi rafet lool. Saa yu muy dem Touba wala muy génn dina woo sëriñ ci sama kanam, am lu wax ak moom doog a dem. Sëriñ bi nee na mi ngi lay sant, sëriñ Moustapha, di la gërëm. Waaye am na mbokk moo dendal mu rafet jikko, ku baax, ku bëgg sëriñ Jili te jox ko ci muy sëñ Soy. Sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di rafetlu sa taxawaay ak sa njaboot gi nga àndal yëpp. Sëñ Ahmadou, sëñ Mouhamed, sëñ bi nee na gis na leen, mi ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Waaye noonu lay sante mboolem ku teew jotaay bi, ñi nga xam ne ñoo bokk dëkk Mbuur te nekk fii, muy waa kër sëñ Basiiru Baara yi. Soxna Mbeen Mbàkke, sëriñ bi nee na rafetlu na sa jotaay, mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm. Soxna Fatimatu Mbàkke, sëriñ bi nee na bëgg na ci sa jotaay, mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm. Ndax yéen nee na sëriñ bi nee na da ngeen di ay jigéenam, ngeen am fu leen ko teg, lu mu xewale boo geesoo gis leen. Barki dem maag sëriñ bi mu ñëw di wax sëñ Bas bis bi, maag moom ñoo ànd, waaye ñun ñu ànd ak moom gis nañ fi ngeen teg sëñ Jili. Kon sëriñ bi ne mi ngi leen sant, mi ngi leen di gërëm. Soxna Maawo, sëriñ bi ne gis na sa jotaay, mi ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Waaye noonu la wax ni mboolem ko fii dafa sant Mbàkke mi ngi lay sant di la gërëm. Waaye ñii nga xam daa bokk ñoom nekk dëkk bi nag, dafa am lu mu seq ak ñoom, muy relation bu rafet. Ku ne ci ñoom nga yéene ko loo xam yéene ko sa bopp. Kon nag rafet na bu sëñ Moussa teewee, Sëñ Thierno teew, waa Mbàkke Kajoor gépp teew, ñu xam ni kon sëñ Jiili askanu Mbàkke wi ne ci dëkk bi lii la seq ak ñoom. Loolu mooy sabab bi. Waaye du jar sax ñu jaar ñeneen ñi jàll ñu dul ñëpp, ndax yaakaar naa ku fi ñëw rek jëmmi sëriñ Jiili la tax a ñëw. Xam naa it yittewoo ñu tudd sa tur wala ñu wax loo seq ak moom, waaye rafet na nag nit ki bu ñëwee bàyyi yitte toog sa baas nga tudd ko ba say mbokk xam ni teew na, loolu rek moo war a tudd gi. Waaye ku ñu tudd tamit na nga xam ni yow lañ gën a jàpp, ci saw tur lañ gën a jàpp. Xëy na xel moo koy fàtte, waaye saw tur mu ngi ci carnet bi, waaye waxtu yi moywu ko. Waaye mboolem ku fi teew rek sëriñ bi sant na la, gërëm na la, rafetlu na sa jataay ci jataay bii nga toogee. Sëriñ Njoogu Mbàkke nekk ci dëkk bi moom tam di mbokkum sëriñ Jiili, ñëw na fi, fi la yendoo, parce que sëriñ bi na mi ngi lay sant bu baax di la gërëm. Mboolem ko sant Mbàkke te nekk Mbuur moom desut. Sëñ Amar Mbàkke teew na fi, kilifa yëpp teew nañ fi. Kon daal lii mooy kaddu yi nga xam sëriñ boo waxoon na nañ ko dolliwaat ci kaddu ay kaddu sëñ Modou Mokhtar pour santal ko njabootu boppam gi mbokkal sëriñ Touba. Waaye wax na nañ ko santal Ale Ndiaye. Ale Ndiaye taalibe sëriñ Touba la, sëriñ Moussa këram la nekkoon, muy jàmbaar koo xamante ni lépp loo xamante ni war na ca kër ga moom moo ko warul boppam. Ale, sëriñ bi ne mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm bu baax. Waaye ku ñuy wax Seck, sëriñ Seck di ab commerçant bu dëkk fii ci Mbour, Ousseynou Seck, waa Mbàkke Kajoor gépp ak waa Touba yaakaar naa këram lañ yenn te ña fay dal mën nañ seere ci Seck ni muy sonnee ci ngan gi ak ni muy joxe cër bi bis bi cër ci alalam, ci njabootam. Day génn ñëpp, day génn waxam ñëpp jox sëriñ si barab yi. Sëriñ Ousseynou Seck, sëriñ bi ne mi ngi lay sant ak sa njaboot bi, sëriñ Xaadim Bay, sëriñ Seex Badar. Sëriñ bi ne sant na leen bu baax, ndax li ngeen ko defal ci bis bi xam na ne sëriñ Touba ngeen koy defal. Waaye sëriñ Touba bi tax ngeen koy def nag mi ngi leen bàyyi ak moom lépp lu ci waay def, moo xam coono la, moo xam alal la, moo xam xel la, nee na yàlla na ko yàlla fay ngeen ngi rafet fay. Kon lii mooy kàddu yi nga xam sëriñ boo na nañ ko ci dalewaat. Bu fekkente ne jub na, waaye na ndimbalu yàlla ak baaxu sëriñ bi la. Bu fekkee dëng na, suñu gàtt xam-xam ak làmmiñ mu tax moo ñu ko yóbbee. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu nuyu lislaam, mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci jiital ci nuyoo bi Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne mooy sunu kilifa, toogal fi Sëriñ Thierno Mbacke Gelongal, ñun ak ay rakkam ñu ñëw fii ci bis bi nga xam ne bisub Cheikh Ahmadou Bamba la, ñu ciy fàttaliku suñu waajur wa Sëriñ Thierno Mbacke Gelongal, di waajuru ci Sëriñ Jiili. Sëriñ Jiili nag, Sëriñ Fallu nee na lii nga def mi ngi la ciy sant bu baax, di la ci gërëm te di la ñaanal. Nee na mboolem ku mbokkal Sëriñ Thierno rek, góor ak jigéen, ñépp bëggoon a ñëw teewee bis bii, ndax amuñu lu ko gën a rëy, ndax amuñu lu ëpp Sëriñ Thierno Mbacke Gelongal. Suñ xol sedd na guy yi. Mboolem taalibe yi nga xam itam ñoo yaakaar Sëriñ Thierno Mbacke Gelongal, seen xol sedd na guy ci jëf ju rafet ji, ndax koo xam ne kat dafa dëddu, lenn képp la soxla muy ñaan, te lii kat munta gën a rëy lépp, ndax ñaan rek la. Kon nag Sëriñ Thierno fee mu tëdd xam na ni kon am na ñu fi bàyyi ñu koy fàttaliku. Kon nag sëñ Jiili, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm te di la ñaanal, ndax yow wax dëgg yàlla da nga daan ñëw ci sëñ bi di waxtaan ak moom guddi ak bëccëg, da nga fa daan ñëw. Te sa waajur wa ak Serigne Thierno benn la ñu woon, duñu ñu woon ñaar, kenn la ñu woon. Kon loolu yow xam nga ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Li nga war a doxal yépp yaa ngi koy doxal. Ku baax nga, ku bëgg lu baax nga, ku bëgg mbokk nga. Képp ku nekk ci baax bi te bokk sëñ Mbàkke Kajoor xam nañ yow ku bëgg mbokk nga. Serigne Thierno mii nag ñuy fàttaliku ci bis bi, képp ko war a fàttaliku, képp koo xam ni rek.
Am murit ngay wuyoo, amee nga ko ak cant. Waaye nag ñun waa Mbàkke Kajoor dañ cee rawati, ndax bari na fi mu toll nii képp koo xam ne xam nga sëñ Mbàkke Kajoor, ginnaaw Yàlla sëñ Thierno tax nga xam ko, ndax lépp lu mu ca waroon a wax, wax na ko, lépp lu mu ca waroon a jëf, jëf na ko. Moom nag mu doon ab murid saadix, doonoon ku bëggoon sëñ Tuubaa, koo xam ne yéemale wutoon dara ak Sëriñ Tuubaa, ndax taalibe bi dëgg da koo yar mu Cheikh Mamadou Fadal. Cheikh Mamadou Fadal moo ko jël. Maa ngi dégg ci sëñ Cheikh Abdou Faye mu ni Cheikh Mamadou Fadal bi mu koy jox sëñ Dan Koso pour mu ko jàngala alxuraan, dafa bind ci lettre bi ne ko: yow Sëriñ Mahmadan, leen rek laa lay ñaan nga defal ma ci Birahim mi alxuraan ci set wecc ak ko yar, la ca des nag sama diggante ak yow la. Loolu sëñ Cheikh Abdou Faye moo ko nettali, nee na ko ba sëñ Thierno ñëw ko safal ak fekk te sëñ Dan Koso doomi maam Thierno la. Kooku moo jàngal sëñ Thierno alxuraan ba mu mokkal. Mu nekkoon fa ak sëñ Sidi sëñ Abdou Lahat, nekkoon fa ak sëñ Basiru Anta Ñaŋ mi nga xam ne mooy xalifa borom daaru tey jii, nekkoon fa ak mboolem ñu bari ci yoon wi. Mu jàng sëñ Mahamadan moomee yar ko, jàngal ko alxuraan ba xëy suba indiwaat ko ci loxoy sëñ Fallou, mu bind kaamil bu set wet mu jox ko. Sëñ Thierno nee na keroog bi mu joxee sëñ Fallou kaamil bi, sëñ Fallou dafay yër kaamil bi rek daal di yéemu, daan ne kii day gis ngeen xoole ni mu niru bind sëñ Modou Moustapha ak sëñ Omar baayam, ndax maag baayam de kaamil yu bari ñoo ko bokk. Sëñ Thierno nee na maa ngi toog, sëñ Fallou daan ne xam ngeen luy rafet mbind, ku ko xam ma jox la 1000. Ñëpp ne kanaf kanafal, mun leen rafet mbind, baat bi day nuru la mu doon, arfu ne nekk fa mu war a nekk. Loolu nag kaamilu Thierno Mbacke bi def na ko, daal ne sëñ Mahamadan lépp la ma war loon ak yow sa diggante ak sëñ Thierno mi def ko, kon wàcc nga maa ci def. Kon sëñ Thierno foofu la jaar ci ab yar, jaar ci Cheikh Mamadou Fadal. Ba mu fa jógee nag mu nekk ak sëñ Modou Mbacke Gelongal, di magam, di léppam, di taaw sëñ Omar Gelongal, di sët sëñ Tuubaa, ndax ku ne xam ne sëñ Tuubaa, sëñ Modou Gelongal waajur wu jigéen li ko jur Cheikh Ahmadou Bamba muy waajuram, muy soxna Faati Mbacke benn boy mi doon mag la ci dem. Sëñ Thierno dikk nekk ci ginnaaw sëñ Modou Mbacke Gelongal di ko tërbiya ba keroog sëñ Modou jóge fi dem wuju suñ borom, mu nekk fi wutu fi sëñ Modou Gelongal, wutu fi sëñ Omar ba barki dem la fi door a jóge. Sëñ Modou Gelongal moom ci boppam xool na sëñ Thierno ba yàgg, sëñ Thierno indil ko ab lal bu rafet, jox ko addi yi sëñ Tuubaa. Mu ne ko Thierno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko war na laa la nga toogal fi sëñ Omar. Te loolu nekk gum nekk murit ak nekk gum nekk taalibe ak nangoo toppi ko ko may. Daana wax ne man Thierno Mbacke teg mu ni man day sëñ Balla Touré danaa wax ne ñett yi ñoo yem atte, ab juddu ak laalo ak xorom. Nee na ñett yi lu ci nekk day ànd ak dara rek door a jëriñ dara. Nee na lu sa juddu rëy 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 ci àndoo amoo yar, amoo teggin, amoo xam-xam, nee na amul njëriñ. Nee na laalo buñ la ko joxee muy laalo kese képp, ñu ne lii la nga ne laal da ngay wax tegal foofu, waaye nee na bu ànd ak dara rek dana jëmmal laalo ja. Nee na xorom it noonu la mel. Kon Sëñ Thierno noonu la amoo woon xikam. Te Sëriñ Omar mii seen bàyyi lañ ko doon doon, ndax Sëriñ Omar Sëriñ Tuubaa da koo defal léppam, ba tax na ñun ñëpp noonu lañ mel. Ndax nee na Sëñ Thierno nee na li ñuy sañ ci nit, li ñuy sañ ci gerte, buñ ko sañoon ci nit day muy taaraar ñi baykat yépp xam nañ ko. Daal ne nit ñi day buñ taaraaroon seen jëf yi, taaral seen jukko yi, taaral seen juddu yi, da nga gis ci bët moo ko foogul. Nee na suñu Omar ko daan wax. Te loolu lépp ay ikkam la yoo xam ne ñun ñëpp war nañ cee jànge, ndax ñu xam nu ñuy doxalee suñu àdduna bu baax a baax. Nee na magam suñu Modou Gelongal daan wax ne nit ku baax day am kersa, ndax nee na boo amee, boo ñàkkee kersa rek da nga ñàkk nit ñu baax ñëpp, ñàkk say bokk. Boo ñàkkee am xel, nee na da nga ñàkk àdduna, boo ñàkkee diine da nga ñàkk àlaxira. Kon ñett yu yëpp nit ki mënu koo bën a ñàkk, rawatina ab taalibe. Kon ab taalibe te Sëñ Tuubaa de, Sëñ Ceerno de foo leen ko dégg Sëñ Tuubaa rek, Sëñ Tuubaa nee na rek lay wax.
Sëriñ Tuubaa neen rek lay wax. Daana wax ni Sëriñ Tuubaa nee na barke ak alxuraan ñoo yem. Nee na foofu da nga koy jënd door koo am. Te nee na njëg gi daal nangu wut avance moom. Nee na fay ba mu mat rek. Waaw, fay ba mu mat rek mooy tax nga am. Kon nag te loolu lépp mooy yoon Sëriñ Tuubaa yi ni ñu ciy ñaqe ngir bëgg see jariñu. Lay tax ñu jariñ ci mooy ñaq képp. Sëñ Omar Fall mi ñu doon wax léegi ak sëñ Omar Mbacke Gelongal ñoo bokk lépp Sëriñ Tuubaa, mais teew dañu futt ko ba Sëriñ Tuubaa wàccee leen. Moo tax tey jii barke bépp wàcc ñun ñuy toog. Kon nag sëñ Thierno noonu rek la meloon. Sëriñ Tuubaa nee na rek la daan wax, ab taalibe la, ab murid saadix la. Kon nag sëñ Jili, ñu ngi lay sant bu baax, di la ñaanal bu baax. Suñu xol sedd na guy. Sëñ Fallou nee na mboolem ay rakkam ak taalibe yépp di aju ci kër gi, ñu ngi sant bu baax a baax, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Borom Touba. Wa tilka hujjatuna aataynaha Ibrahima ala qawmihi narfa'u darajati man nasha'u inna rabbaka hakimun alim. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub kullan hadayna wa Nuuhan hadayna min qabl wa min dhurriyyatihi Daawud wa Sulayman wa Ayyub wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Ismail wa Yasa wa Yunus wa Lut wa kullan faddalna ala al-alamin wa min abaihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabaynahum wa hadaynahum ila siratin mustaqim. Wa idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna baynaka wa bayna alladhina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura wa ja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqra. Wa idha dhakarta rabbaka fi al-Qur'ani wahdahu wallaw ala adbarihim nufura. Damat kafani turra ma akhfayta wa kunta li bi'ayni ma wafayta. Jërëjëfati Serigne Saliou.
Jërëjëfati Serigne Saliou, waaw góor.
Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu ta'ala anhu, nafa'ana Allahu bihi. Cheikh Mouhamadunil Muntaqa taliban lahu tuulal baqaa'i wa ismatan min kulli halakin wa shaqaa'in wa najat min kulli aduwwin wa balaa'i qaa'ila. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi ak bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziyaar, ñoo ngi leen di baalu xaq, di sàkku ci mbooloo mi ku nekk wax ci làmmiñal boppam ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na fi yàgg te wér, ba lim yéenee liggéeyal Xadimi Rasul, sun borom may ko kàttan mu àggale ko ak jàmm te nu ànd ko ak moom, barkib Sëñ Tuuba. Di ziyaare njabootu Sëriñ Muntaxa gi nekk ci jataay bi, nga xam ni ñoom la sëriñ bi yabal ngir ñu xool nu seen bëti yërmande yi, ñun taalibe yi, sunu pas-pas ci Sëriñ Tuuba gën a yokk. Kon Mbàkke Balla, ñoo ngi lay nuyu, di la ziyaar, di seedeel, di wax ci turu taalibe yi ni nga waxal nu sa waajur wi ne ko mboolem murit yi Sëñ Tuubaa ñor bëgg nañ jëmmam ji ngir Sëñ Tuubaa, pas-pasam ci Sëriñ Tuubaa, bëggam liggéeyub maamam ji. Jox na nu bayitub ilal muntaqa awsil sururan wa qaddiman wa minni taqabbal xidmati wal tuazziman. Kon nga waxal nu ko ne ko noo ngi koy sant ñun taalibe yi, noo ngi koy ñaanal mu yàgg fi doo teewee. Di ziyaare njabootu Serigne Touba gii fi teew, di ci jiital Serigne Jiili Mbàkke Ngaabu mii nga xam ni moo woote cant gi. Xam naa ni 8 minutes rek laay barkeelu, su fekkee dana baax ci waxtaan ci Serigne Touba rek, joxaat la rajo bi incha Allah.
Ñu ngi ci 2h25, maa ngi koy xool, maa ngi chronomètre. Waxtaan wi laa bëgg a def rek ci ñaari pàcc, muy waxtaan ci Serigne Touba li mu ñu defal, waxtaan ci ñun ñii nun war a jàppee njabootu Serigne Touba gi. Loolu nu mën a toll rek ñu santee ko suñu borom. Ñu ngi dalal kilifa gi tàbbi ci jataay bi. Serigne Touba kat jaamu Yàlla képp la woote, te ku taxaw ci penc ne Serigne Touba amul morom, la ko wuutaleeg nit ñi bala nga faa jóge war nga ko wax. Ndax boo nee Serigne Touba amul morom, am na foo ko seppee, am na ñun ñuy jàpp ni am na ci ñoo ko soppee. Kon fa nga ko génnee ba ne amul borom, penc ma nga taxaw wax ko, bala ngaa delloo kàddu gi na nga leeral li tax nga ne Serigne Touba amul morom. Li tax nu ne ñun amul morom, ñun li tax ñu wax ko mooy danoo gisul ku teg boromam fi mu ko teg moom. Serigne Touba ngay dégg mu wax ni sama lépp jox naa ko sama borom, sama lépp jox naa ko sama borom. Nag ku ko waxul ni ko Serigne Touba waxee, Serigne Touba la mën. Loolu bi mu ko waxee bu nit da koo jëf, ku ko jëfewut ni ko Serigne Touba jëfee it Serigne Touba la mën. Allahu akbaru min aqdi wa min amali. Yàlla màgg na te màggal naa ko min aqdi ci sama pas-pas, ci pas-pasam moom Serigne Touba màggale na ci Yàlla noo xam ni ku pas-pasam toll noonu ci Yàlla amut. Min aqdi bi ma ko màggalee kennal ko ci sama pas-pas, dama ko màggal ci sama jëf. Min aqdi wa min amali, jëfal naa sama borom loo xam ni ku dul Serigne Touba defu ko. Keroog bi ñuy wax géejug Mayomba gi di ko wax moom mooy kan, daf ko wax ne ko walishhad bi anni la udahiru mushrika xalilan habiban lilladi karrama aljanba. Walishhad bi anni, na nga seede ni man Ahmadou laa udahiru mushrika, du ma négocier ak kuy bokkaale Yàlla. Te fii ñu ne négocier ku gëmul Yàlla ñëpp a ngi koy def. Serigne Touba ne du négocier kenn koo xam ni day bokkaale boromam, ndax Yàllaay sama xarit, xalilan xabiban ak sof ak cofeel Yàlla rek laa ko siqal. Lillazi karramal janba, Yàllaa ma teralal sama wàll yëpp. Serigne Touba wàllam yëpp ay jaamu Yàlla. Boo duggee ci njabootam gii ci jaamu Yàlla lañ sax. Taalibe yi dëggalit te am sëriñ bu wóor laa wax, te jébbulu yaroo ci daara yi, ci jaamu Yàlla la leen sëriñ bi teg. Kon sëriñ bi léppam Yàlla la. Allahu akbaru min aqdi wa min amali wa min maqaali fa kulli taatallahi. Nee na fu ma mën a jublu Yàlla laay dàkk, sama lépp Yàlla laa topp. Ku mel nii am nan ku mel nii ku ko am ku dul noonu képp. Noonu mu mel nag moom nga xam ne lu Yàllay joxe da ko koy jox ba mu jeex. Sëñ Tuubaa Yàlla du ko may dara di am lu muy desal ngir jox keneen. Lu ko Yàllay jox lépp la koy jox. Du ko may dara ba noppi naan ko lii des am na ku ma koy dencal. Su Yàlla di jox Sëñ Tuubaa lépp la koy jox, nga xam ne loolu day jeex. Ku oosuka tasxiini biha za busharatin wali qutta faydan axjala albahra walfulka kitaabuka diini wa huwa qilli wa munisi hadani bihi lhaadi wa nafsi bihi zakka. Sëriñ Tuubaa ko ma sa wax, léppam boromam la. Bi ko Yàlla mayee ba noppi dana ko dootuma may nit lii ma la may, te lii ma la may musuma koo may nit. Ilayya qaadallahu ma lam yakuni. Ñi dégg arab jàng naxwu xam ngeen ne xaada dan la ko defal, mooy lun la wammatal yit la, te Yàlla lu mu xëcc mu ñëw. Ilayya qaadallahu ma lam yakuni, wammatal na ma loo xam ni musu koo jox nit. Wala yakunu abadan li mumkinin, mindee fii it Yàlla dootu ci jox kenn lii mu ma jox man.
إلهي يا خاد الله ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن. إلهي خاد الله ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن. إلهي خاد الله ما إلي غاد ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن.
Loolu mbirum Yàlla, Yàllaa ko def ba noppi wax. Sëñ Bay Jaxate nag dani lu Yàlla def loo ko bañ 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 azal dana am, telum deful soo ko dee jéem xam ni doo laahu. Kon nag ñun ñi nga xam ne ay taalibe lañ, di ay taalibe Sëñ Tuuba, laa bëgg am yu ma baaxee mbokki taalibe yi. Mokkal 10 xasida taxul ngay ab sëriñ, mokkal 100 xasida yi taxul nga diir mbagg njabootu Sëñ Tuuba gi. Te yoon wi daa bëri ñoo xam ni dañ ciy dugal ay tricherie. Tricherie nag mbooloo moo dem am na fa, ku ne ngi karkarali nit di jéem a dajale ay gone, di leen jéem a woo ci sa bopp, waaye dara ëllëg moom koo fi dajale ci sa bopp ba dajeeg Sëñ Tuubaa, yaa kooka nga woo yéene andi wër Sëñ Tuubaa rek. Kon gannaaw Sëñ Tuubaa fi ne te njabootam gaa ngi nii, li gën a wér jàpp njabootam gi am na, ndax xërëf xërëf ji kàcc yi bëri na te murit du fen. Sëñ Tuubaa dani taalibe bi ana Cerno Ibra Faati, mu ne ko Cerno nga daaru, mu ne ko dangaa dem daaru ba gis ko, mu ne ko Mbàkke damaa defi ni ma nga daaru rek, mu ne ko wala dangaa bokk ci aaday olof yi nga xam ni boo leen ne ana diw ñu ne ma nga fa te teguñ ko bët, ne ko wax lu la wóorul kàcc la, te kàcc Yàlla da koy tere. Fi ne xërëf xërëf ku ne ngi naan Sëñ Saaliw woo ma yar, am na ñoo xam jaaruñu sax ca daara ji, wallahi wa rabbul kaabati, di korkorali mbooloo di dajale. Serigne Saliou wax na ne sallahu mboolem for yi, for nit ci gën a yées, for nit moo gën a yées. Daal ne sallahu lu mat a moytu la, xaalis de mënees na koo for mu jig la, daal ne ay yére sax mën nga koo for mu jig la, waaye sallahu nit de ku ko for da nga xam ne moom moo ko. Te daa bëri gone yi amut programme di taxawaalu fi ne, ñooñu ku leen fexe ba dajale ba utum riir taxul ngay ab sëriñ. Ab sëriñ mbirum Yàlla la, ak jikko la ju Yàlla defal nit. Ku la gis ànd ak yow te ci lu dul pexe, boo boolewul mbooleem turu Yàlla yi di korkora rek def ci ndox di joxi nit ñuy naan, ñëpp toppale, da ngay faatu ñu suul la rek. Te foofee kat koo fa fekk, ku la fa fekk ku dul Sëñ Tuubaa, da nga xam ne doo ab sëriñ. Kon li am solo mooy jàpp njabootuk Sëriñ Tuubaa gi. Cheikh Ibra Fall de nit ñëw na ci moom, mu ne ko noo sant, mu ne ko Mbàkke, am ko ne ko ci gan Mbàkke la bokk. Cheikh Ibra wax na li ñuy def daanaka li ñuy wax xëm la def, ndax am lu ko metti. Daal di jug na ko ah doom hee, waaye Mbàkke laa sant, lu jar li ci fu mu bokk, waaye Mbàkke Mbàkke la. Su la wóoree ni Serigne Touba ëllëg bu lay dimbali saw askan lay dimbali, la dalee sa maam, sa baay, say bàjjen, say ndijaay tabbal aljana. Nga gis ko sant Mbàkke di lijjanti nu mu bokkee ak sëriñ bi, yow yaa war a xool noo def ak sëriñ bi yow. Te fi ne yoon wi léegi lañ xewal ku sant Mbàkke toog, ku santul Mbàkke di sol mbaxana. Loolu Cheikh Ibra da koo dindi woon ci yoon wi, te fi ne mi ngi tàmbale am. Bu fekkee ñëppay sol yi mbaxana, ñëppay kaalawu ba ne jugg, ana sëriñ bi? Te mbaxana cher 2000 lay jar, ku ko mën a sol simmi ko war maa mbirum Yàllaa tax. Kon soo gisee may wax lii, damay bëgg a dimbali mbokki taalibe yi. Fi ne seex seex lu geeg uti mbooloo lu mu mën a doon, boo dëgguwul, jubluwoo sëriñ bi, doonoo ab taalibe, doo ziyaara ji sëñ Muntaxa, lu sëñ Muntaxa wax doo ko def, ci baada touché nga ne nekkoo ci terrain bi. Sëriñ Jiili Mbàkke mii nag ci laay tëjee waxtaan wi. Dafa ut ab daayira tuddee ko Nooru Daayira, moom moo ko tuddee ci aqida boppam. Te moom mii kat waajuram wa sëñ Mbàkke Anta, digganteem ak Serigne Saliou ñëpp ko xam, nga xam ni bind na ñetti kaamil jox Serigne Saliou. Serigne Jiili Mbàkke Ngaabu mii kon ab alim la. Baati arab yi lu la ci réer mën nga ko woo téléphone dina la ko firi. Kon waaw, sëñ bi toog nee na am ndijaayam la, nee na kaamilam bu njëkk ba biñ ko joxee sëriñ bi, biñ ko jébbalee Sëriñ Saliou, daf ko ubbi di ko xool ba mujj yàgg mu ne bii téere buñ ko jaxase ak téere yi fi nekk. Loolu Serigne Saliou moo ko wax ci kaamil bu sëñ Jiili Mbàkke Ngaabu bu bind bu njëkk ba. Mu ut ab daayira, ah waaw, nan ko beral buñ ko jaxase kaamil yi mu Jërëjëf. Mu ut daayira tuddee ko Nooru Daarayni. Xam nga boo demee ci Nooru Daarayni, man bay bayit dong laa ci wax, boo xam ni mën naa ko sax bañ a firi. Ku fi ñëw te mën koo firi, su la neexee nga firi ko bokki taalibe yi. Salli salaatan nuuruha yaduumu.
Waaw.
Tashhadu li bi anniyal xadim. Loolu daal.
Nuuruha tadimu تسد لي بأني الخديم. صل صلاة النور وتدوم. تسد لي بأني الخديم.
Waaw.
صل صلاة النور تدوم.
Kay.
تزاد لي بأني الخديم. صل صلاة النور تدوم. تزاد لي بأني الخديم. واجعل بقية آيات جنة زافية إلى دخول الجنة. واجعل بقية آيات جنات زافية إلى دخول الجنة. واجعل بقية الآيات جنة صافية إلى دخول الجنة. يسر لي ميسر العسير مختار والي بلا مسير. ولا اللئين لسواي مدبرا بما على سريته مدبرا. مع توجه المكاري ليان باخ عبا بذكري ووليا. ونردي وانردي بلا مكارع ولا أمرادي. رد لغير جاد زيتانا من تيب الممر والأوتانا. ذر لغير جاتي لئين يزاغ لغيرنا المعين. فلياتي من الإله والنبي كليتي ثبت وثبت نبي. توفيق خاد خاده الإلام غدب ليالي ما له البيام. بدل لي اليوم برب الخيب أغاثني ممن خلوا وخيبوا. لا يتوجه لنعوي متب هني معد مكاري وتعب. زادتي بخير معو كتبت وكم لي العبد الخديم قصبت. ذكر لي ميسر العسير ما اختار لي بلا مسير. Addi Borom Tuubaa. Man du ma dem jël yenn jàng di siif. Sëñ bi moo ne ma siifal, moo tax ma siif.
Xam naa damay daaneel rek ci Nooru Daarayni gi Serigne Djily Mbacke tuddee woon daayira bi. Boobu moo ko ko tuddee ci aqida boppam. Ñu ziyaara ji Cheikh Sidi Mokhtar. Bi mu ñëwee, Cheikh Sidi Mokhtar ne ko nu mbooloo mi tudd? Serigne Djily ne ko mbooloo mi amagut tur. Loolu nag fàttali ne ma jëfi Cheikh Ibra Dia bi Sëñ Tuubaa yëkkatee kaas ne kaas bi ku xam lu muy jar ca jaba. Cheikh Ibra ne ko Mbàkke bi nga ko laalagul lan ko mën a jënd, bi nga ko xasee ba téye kenn mënatu koo jënd. Moom bi mu tuddee mbooloo mi Nuuru Daarayni, ba mu demee ba ci borom mbooloo mi xam na ni mbooloo mi amatu tur. Mu ne ko Mbàkke mbooloo mi amagut tur. Sëñ Sidi Muxtaar ne ko tuddee naa ko Nooru Daarayni. Du noonu la demee. Nooru Daarayni googu ñooy ziyaara ku fi nekkal Serigne Touba ba Serigne Mountakha mi nekk fi, yàlla na fi yàgg téwér. At mu jot Serigne Djily Mbacke bokk na ci ñiy jël oto teg ci waa dëkk bi dem ba fi ki fi nekkal Serigne Touba, mu yëkkati addiyey taalibe yi teg ko ci loxoom, laaj ko ndigal ci bisub cant gi. Serigne Mountakha jox ko ci ndigal, yabal doom da ciy boole it addiyey boppam. Kon loolu rek doy na ni moom kon lim nekkee ci dëkk bi mooy jéem a rek gindi taalibe yi, teg leen rek ci yoon. Waaw.
Waaw. Ci sarax ñu déggule arab. Bayitu daari daari ni sarax lu ci rek doo ko bàyyi.
Waaw, damaa bëggoon moom du ñàkk.
Rek da bàyyi da mën naa gàtt, mën naa gàtt, wax ko rek da bàyyi, waaw.
Waaw, xam naa. Waaw, kon xam naa su ma ko firee te du noonu it, ku sant Mbàkke ku fi nekk bu ñëwee mu dimbali ma ci. Xam nga yàlla Mooy julli ci yonent bi. Ci la mas a nekk it, nekk ceeki malaakam, digal murit, digal jullit yi ne na ngeen ko def. Ne ca Serigne Touba duggee nag la kenn mësta duggee ci salaatu. Fa wax suñu borom ne ko jullil ci yonent bi julli goo xam ni day sax ci dama seedeel ne maay liggéeyal Rasulullah. Salli salaatan nuuruha yaduumu. Salli na nga julli salaatan julli goo xam ni nuuruha ak leer lay doon goo xam ni yaduumu day sax. Tashhadu lii di ma seedeel ni bi anniyal xadiimu maa koy liggéey. Kon daal Yàlla julli na julli goo xam ni métier julli ba mooy di wër ba feeg saa di taxaw di seede ni Serigne Touba mooy liggéey Rasulullah. Kon shuhuri wa ayyaami gadan li shawahidun bi kawni abdallahi wa huwa shahiru. Na ñëpp di taxaw ñu sant Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Waa jërëjëf.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. Mbokk yi, gannaaw bu nu sàbbale sunu Boroom subhanahu, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi am ngor ak yaakaar di yëkkati sunu kàddu ba fu mën a yem ne jërëjëf Sëriñ Tuuba, jërëjëf Sëriñ Tuuba Xaadimu Rasuul. Mbokk yi, xam naa ñi ma miin ci jataay bi, yaram ñu ngi lay jox sa wàccuwaay Mbàkke. Ñu ngi siyaar sang bi nga xam ne ni moom la ñuy xoole ku tedd ki muy Sëriñ Muntaxa. Bu ko neexoon kenn du dëkk ak moom, ndax fees na dell ci kër Sëriñ Tuuba, waaye gisul dara ci loolu lu dul roy ci Al Muntaxa mi nga xam ne mooy référence na. Nun murit mosuñoo ñàkk référence, waaye bi Sëñ Muntaxa dellu see, ndax moom rekk la woon, la murit yi tàmbaliwaat di daanu nag. Ki doon wax léegi, anamu Muhammad, mu ne daf doon laaj Sëriñ Tuuba xitma googu mu defal Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey ñaan Yàlla xitma googu, salaatu googu des fi di ko ko seereel ba àddunay tukki. Sëñ Tuuba moo ko firi. Bu ko Sëñ Tuuba firiwutoon kenn du ko ñemee tudd, ndax wax ji dafa rëy. Sëñ Tuuba moo wax fenn ci ay mbindum ne liggéey bi ma liggéeyal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, farraxtuhu bi xidmatin la thaniya laha min alxidami laysat faniya. Maa ko liggéeyal liggéey boo xam ne benn la. Benn nag bokkut ak luñ naan benn ñu ne ñaar ñu ne ñett. Yàlla biñ ne kenn la dañ ne qul huwallahu ahad. Ahad mooy l'unique. Buñ ne woon waaxid la, isnayni day am, salaasa day am. Sëñ Tuubaa nee na li ma liggéeyal yonent bi c'est unique, keneen mënatu ko. La saniya amut sax lu koy lu cay topp, benn rekk la. Mu wax nag ne ku yaakaar ne man nga ko, man danna annahu yakunu abada yurdihi billadi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi annani alxadim bima wana an mithlihi kullu xadim. Sëñ Tuubaa nee na ku yaakaar ne man nga doon xadimu rasulillahi ni ma ko doone, ma ne bu doon nit a ko wax ko mel ne man, ñu ne démentir nañ li mu wax, weddi nañ ko. Nafaytu zannahu, teggi naa waxam jooju, di ko xamal ne bi annani man Ahmadul Xadim Man maay alxadiimu, yemuma ci doon alxadiimu. Li ma ko xitmaal mooy li nga xam ne bi ma wana, li nga xam ne ni lott na ci def ko an mislihi lu koy nuru kullu xadim. Amut ku mos a taxaw ci awliyaawu yi ak nujabaawu yi koo xam ne Sëriñ Tuubaa nee na li ma xitmal Muhammad mën nga koo xitmal. Kon dafa mel ne yomb te firi, waaye sëriñ bi moo ko firi. Sëriñ Jili, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mbokku taalibe yi nga séqal daara ji. Nooru daara ni nag dafa nekkut a wax, xanaa ko xamul Sëriñ Tuubaa, xanaa ku yëgul Ahmadu, waaye ku xam Sëriñ Tuubaa ak fa muy waxee di yëg li muy wax, déedéet, mënoo wax lu yàgg ci nooru daara ni. Man de mënuma. Liñ fi doon wax léegi di ko synthétiser ci fi àdduna toll ak doxin wi ak jikko yu bon yi, jikko yu yàqu yi, yàqante yi, mu mel ne ay aadaat la, dafay aadaat yu baaxut. Moom nag Ahmadu dafa wax ca nooru daara yi ni ne waj'al bi jaahil Mustafa aadaati fawqa muna ibadika saadaati. Loolu nag dama ko mënta firi, waaye ma leen koy nuyoo. Sëñ Jili, nit ku baax a ngi nii, ku bokk ci Sëriñ Tuubaa te xam ko, ku baayam amoon cër ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi, amoon ci martaba mu rëy, waaye mu laltaay ko rek toog ci, fas yéene bokk ci gaa ñi nga xam ne yomal xiyam ca fajar lañ leen di xam. Kon sëñ Jili, yal na Yàlla dëgëral taxawaay bi. Yéen ñi ma miin nag xam ngeen ne li tax ma jóg dama taxut a wér. Miin baat bi sax boo ko déggee xam ne wéruma, te Touba Mbella laa jóge, te Touba laa jóge ba ma fay dem, te it fu sori lay fanaan yi, moo waral ma sañ a def lii. Yaram ñu ngi lay yóbbante ci ku tedd ki, li nga xam ne nag kenn da koo mënul, moom képp a ko man.
Jox ma loxo, téema tu téema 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 tu.
May ma
Téema, dama lay ñaan rek, dama am lu ma lay ñaan rek.
May gala nun danoo ahmut ku dul sama Sëriñ Tuubaa, yaakaarunu kenn ku dul Sëriñ Tuubaa. Dama ne yomal xiyam lu waay am na ko denc fii fi àdduna, lu fi waay am na ko jël, lu Ahmadu amul Yàlla buñ ko am. Kon nag maak ñi bokk pas-pas boobu laa yóbbante ci yow. Nel sëñ Moussa, sëñ Muntaxa la sëñ Mbay Jaxate daan wax, ñun daan ñoo ngi rek, xamuñ ci suñ bopp dara, du tey du ëllëg, lu du doon ab jaamoom. Bu joxanee ñu jóg, bu laajee ñu joxe, bu diglee ñu def. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.
Samat lay ñaanal waaye ñaanagul de. Sëñ Abdou Samad lay ñaanal ngir mu yewee ko, waaye ñaanagul de. Ok, jërëjëf Mbacke. Sëñ Modou Fati xare waa juróom maam Cheikh Massamba ko jur. Faqal afadila ahlal joodi wal karami Massamba Mbacke kathirul ilmi wal hikami. Fi nga ma duggoon daa xat lool de. Sëñ bi maa ngi lay nuyu. Daa mel ni la daloon waaje burul woon cin damay dal mooy biir bu weex mbaggi. Nabiyun bi xayril wahyi, nabiyun lahu sha'nun azimun mubayyinu, huwa al-mustafa al-muxtaaru wa huwa al-muayyanu. Giru gër ñaa nga Madina yi nelaw sama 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 nubuwata xablal baraaya xadin jalat bi ko Yàlla di def yonent boobu sàkkagul Adama maamam Seydina Muhammad ma yaraw saar moom dong Muhammad musallilul xamaam moom dong awal man yadxulul janna Seydina Muhammad suturandoo Baax na, loo ci am doy na, lu dul doy loo ci am doy na. Sëñ Jiiri, Yàlla nga yàgg defar bis bi, yàgg la fay fekk. Wasalaamaaleykum. Ah.
Auzu billahi, bismillahi, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billahi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokk yi, bokki jullit yi, sunu bokki taalibe yi, sunu bokki laqarab yi, ñoo ngi leen di nuyu ci turu Serigne Moussa mi nga xam ne mooy ki nga xam ne tey moom la ñuy xoole sunu doomi sëriñ. Di ko santit cant goo xam ne yóbbante wuñ ko ko, dañ ko yónni. Ñoo xam ne njaboot gii ñu fi tudd lépp di njaboot sunu borom bi tabaraka wa taala, di wuyu ay jullit, di leen nit, di ay taalibe, nekk ci tool boo xam ne ñu tuuti lañ ca jóge ca kër Sëriñ Ibrahima Mbàkke, fekk ci seeni mbokk ci taalibe, ci jullit, ci laqarab. Nañ xam ne li ñuy jottali, mbaa boog na nga xam ne li ñuy jottali ci cant ëmb ko ci sunuy xol, mu ne ci sunu deret, ñu di ko sant Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy aji jëf ji, Yàlla na nu jëfal ci moom lu kawe njort, ci wérug yaramam, ci féexal yaramam, ci guddalu fanam, te nu ànd ko ak moom. Sunu borom mën na ko, Yàlla na ko def. Ñu ñaan yanam bii mu yanu, Yàlla nañ ko bokk ak moom, Yàlla na ko yóbbu fa sore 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 ba àggale ci yéene képp ku fi suñu borom mas a indi tamit borom moom naal, Yàlla na ko àggale naalam boobee. Teg ci it nag naalu boppam te ne ca biir, suñu borom mën na ko, Yàlla na ko def. Bokk yi nag, wax ji mën naa bañ a gudd, tuuti naa ci wax ko, gàtt naa ci jottali ko. Sama mag a ngi fi, Serigne Khadim Diop, bu ma ko ko yónni woon mu doy. Abi bu Diop mi ngi fi di sama mag, bu ma ko ko yónni woon mu doy. Mamadou Makhtar Diop mii, bu ma ko ko yónni woon mu doy. Xëy na nag cant fi mu ne ci xolam moo xam la mu ëmb, ñoo ma ko gën a mën fopp. Te cantu Mbàkke Kajoor ñii ma lim, fuñ ko jottali mu doy, ndax ñoom ñii ma tudd noonu ñoom yàgg nañ lool, xamante nañ, xàmmente nañ, ñooy deret Sëriñ Jiili mii di sunu mbokk, nu bokk bàyyi. Mu woo leen fii, nu wuy si ko fi. Li ci am solo nag, nit amul lu may mbokkam, te mbokk sa bopp. Wolof dafa wax ne looloo di lang ci gannaaw nopp su jaboot. Wolof dafa wax ne lu ca dal mbokk ma yëg ko, loolu nag dal dal képp ku fi teew di ab jullit, di ab taalibe, di mbokkum laqarab, sa jataay bii woy fut ci ñun, yëg nañ ko bu baax a baax. Noo ngi ñaan sunu borom mi nga xam ne moo ko dogal ci dogalam nag, képp ku fi ñëw aajo joo fi indi, Yàlla na ko sunu borom faj. Tawat ju fi ñëw ak ju fi ñëw, Yàlla na ko sunu borom saafara. Ñi nga xam ne sunu borom da leen a nattu ñu la ñu ci loxo yu bokku seeni loxo, Yàlla na leen sunu borom yoromal te may leen jàmm. Réew mii nga xam ne mooy sunu réew mii di aw woggu ci àdduna, di sunu woggu, bu dee dóom nu doon dóom, Yàlla na ko sunu borom defal tawfeex ju kawe sunu njort. Ndax réew mi sonn na, sonn na lool, saayir ak baatin. Nit ñi bay nañ ba noppi di doog a noppi, lëf li néew lool. Ñii liggéey ci marché yi doy na waar lool. Ñi kaay moo kaayaatu ñi ngi wonku rek. Sëriñ bi neel sëriñ bi na ñaan. Sëñ Moussa Ka waxoon, xanaa Mbàkke yëgoo ne neenu nu wóoy, waaye neel sëriñ bi nee na nu wóoy.
Na ñaanal taalibe yi, sonn nañ lool. Yàlla mi yor ndimbal nag, Yàlla nañu ko dimbaleel. Ah, nun nag li nu am lislaam rek la nu am, amuñu leneen. Diine rek la nu am, amuñu leneen. Sunu ngor rek la ñu dese, bu nu sañoon nu bakoog ñon. Noo ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy aji tabe ji, Yàlla na nu dimbaleel boppam. Bokk yi, jataay bi sant nanu ci, jëru tudd tur. Ñi ma tudd wan leen ne noo ko bokk te li ma ci def mën nañ ko, doy naa tudd, ëmb na lépp. Jataay bi sant nanu ci, yëg nanu ko. Mbokk mi ko dogal dafa def li mu war a def. La ca des kay mooy nu àndaat góorgóorlu na te xam ne bokk yi de wàcc na, sëriñ bet wàccoon ak ñoom. Ndax ñi mel ne man de, Cheikh Amadou Khadim rek a tee ñu doon ay saala yaay mbaar, wala ñu yore xepp, wala ñuy tumulu ci buntu magasin di nekku di nekk saako buñ leen yan. Te ñeemoon na man de, buñ demoon ci buntu magasin yi seenu xëy ba tax na kenn du leen xamee ma yanu lool. Ki nu jëlee foofu nag, lim nu sant rik bu ngor desee ci ñun nan ko xam. Sëriñ Tuubaa ray moo laa yal na ko sunu borom fayal. Jaamu Yàlla la nu sant, dimbalante la nu sant, ragal Yàlla la nu sant, sàmm sunu ngoroon, sunu ngor la nu sant, buñ ko weccee dara. Sëriñ Tuubaa ray moo laa xanu ña ko ñëkk a fekk si ci ëtt ba nu jóge, amu ci kenn koo xam ne fa nga jóge am kees nga fa. Ku ci ne fa nga jóge doyal nga fa sëkk. Yàlla nag mooy tibb ndab yi. Ñi mu baaxee ñu seen ndab fees dell nag, ñu dégg ndabul Sëñ Bàmba ba ñëwee nangol ko ndabam loolee, Sëñ Tuubaa naxu leen. Waaye ñoom ña ko fekke woon sooyuñu. Te sunu mag ñi de, Yàlla noonu leen sunu borom fayal. Li nu fi baal day muy sunuy waleer, lu ci sikk ci ñun ñii la. Na ni jaamu Yàlla te Yàlla tax, te xam ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, Yàlla na ko sunu borom fayal. Nee na woon ku bëgg a dem àjjana ëllëg da ngay nangoo jaamu Yàlla, waaye ku bëgg boo soxlaa faj da ngay nangoo liggéey. Loolu la ñu digal, noo ngi ciy woo sunu bopp. Sëñ Abib Mbàkke rawi moo ànd daana wax ne na ngeen di góorgóorlu baax ci jaamu Yàlla, fu ngeen mën a nekk, fu ngeen mën a jëm, ngeen leen ko yóbbuloo. Ku ngeen gis mu leen waaye fa loo jaamu Yàlla, moom moomee moo waaye waaye jaamu Yàlla wéyu te du waaye ba mukk. Loolu maa ngi koy yóbbuloo, di leen di ko dénk ñi ma ko sañ a dénk. Beneen ba ca des, nan nangoo liggéey te wattu taxawaaloo bi. Am na ci loo xam ne du dara. Yii xew léegi ñu dinu ko yët, ñu di ko teg bët, muy nuru luy dëgg te du dëgg. Nan ko wattandiku, nan ko wattandiku. Nit ku yiw dañuy jàpp ci loxoom. Yàlla li muy doon doon buur, bu la mayee nekkandoo nga am ca meññet, war nga koo teg ci loxo yu baax. Sunu mag ñi liñ fi bàyyi woon mooy ku jur doom defe na sab nawle la gën nga jox ko, moo defaral ko ba mu jekk, moo teg ko fa barab ngeen bokk yéen ñëpp di ca xéewlu. Li nu andil nag kenn xamul lu muy nuru. Jur doom tegoo ko ci loxo, yëroo ko, wala ñi mel ne man sol seeni mbubb ñëw ci dëkki taax yii di foqal ci doomu jàmbur yi, di ànd ak ñoom di taxawàllu, di leen taxaloo ay tiqal ba jànguwuñ Yàlla, liggéeyuñ kenn lu may di liggéey di def seen biir. Boo waxee ñu ne defal ci sëñ bi wala yéen a jëf maay nangu. Loolu wolof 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 yu dëng-dëng la. Yéen a jëf maay nangu, kan mooy fay kon? Yow kay boo fayut, wax dëgg Yàlla waru nangu. Nan góorgóorlu tax bu wattu ko nu nax. Nit nag bu waccee boppam, ku ko for yaa ko tooñ. Nit du wacc boppam. Suñ Bàmba wuccut kenn, ku wacc yaa wacc sa bopp. Nan góorgóorlu bu baax. Noo ngi sant bu baax tey jéggulu nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf sëñ Modou Mbacké Kajoor. Yaakaar naa kàddu gi bokk yi ko yëkkati jox la ko xam.
En 1888 si la sëriñ bi doo koy jox maam Cheikh Anta fii nga xam ne mooy Daaru Salaam. Décision boobu bokk na si lu jóge si sëriñ Mbacke Kajoor. Loolu jëlee nañ ko si maam Thierno Mbacke Gelongal. Kon sëriñ Jili bu melee nii, nii rek la war a mel. Waaye dañuy dellu si waat ki nga xam ne mooy daj dëpp gi, muy Sëriñ Tuubaa. Dama am habitude comme gëstukat laa, comme ni ma ko waxee léegi, dafa am ñaari mbir yi nga xam ne daf ma yéem si Sëriñ Tuubaa. Tey waa jii nii toogoon fii léegi si wetu sëriñ bi ba muy jàng, dama am yëg-yëg mu fàttali ma loolu. Bi may gëstu ba dem Jolof, dama dem si benn góor bu ñuy wax Alboury Ndiaye. Il est le petit-fils de Samba Lawbe Ndiaye. Samba Lawbe Ndiaye ak Samba Lawbe Fall bokkul.
Samba Laobé Ndiaye, il est de Jolof. Samba Laobé Fall, il est de Kayor. Il était un Damel. C'est un neveu de Lat Dior. Alboury Ndiaye moomu surtout Samba Laobé Ndiaye la. Moom moo ma nettali si làmmiñam ni ma man sama maam Samba Laobé Ndiaye fekkewu ma ko, waaye ki nga xam ni moom mooy sama nijaay saa baxaw ndaw nettali na ma ni ma Samba Laobé Ndiaye moo ko nettali keroog bu ñu demee Mayomba, ndax Samba Laobé Ndiaye sëriñ bi moo ko njëkk a dem. Sëriñ bi mi ngi dem septembre, Samba Laobé Ndiaye mi ngi dem janvier. Bi Yàlla defee ñu daje foofu si bërëb bu ñu leen exilé bi, Yàlla def dañ leen sanctionné waat. Sanctionné waat maanaam nga nekk si mbir, xëy na nga dëgëranteeg bopp ba ñi la yoroon, ñu tegaat la beneen sanction si biir bu ñu dugal leen sëriñ ki nga xam ne mooy sëriñ bi ak ki nga xam ne mooy Samba Laobé Ndiaye. Alboury Ndiaye moom may nettali, nee na saa baxaw ndaw moo ko nettali loolu, saa baxaw ndaw nijaayam Samba Laobé Ndiaye. Nee na sëriñ bi Yàlla defee ñu sanctionné leen, ñu ne léegi dañ leen di éliminer, ñu jël benn gaal gu ndaw teg ci Serigne Touba, jël beneen gaal gu ndaw teg ci Samba Laobé Ndiaye. Samba Laobé nee na moom muy jàkkaarloog Serigne moom la ñu njëkk a wàccee, dañ ko cëppal si île bi rek, île de Wiir Wiir la. Xam nga Wiir Wiir li koy indi, ah ma def foofu benn exemple si gëstu yu ñuy def yi. Wiir Wiir lu koy indi, c'est-à-dire géej gi bu nekkee marée haute, maanaam ndox mi bu bëree day nëbb benn ay grotte la woon yu nekk si biir géej gi, mais bu nekkee marée basse maanaam dañuy gis xeer yi day jénn, mais bu nekkee marée haute kenn du ko gis. Tubaab yi période boobu ñu bëgg sànki sëriñ bi ak Samba Laobé Ndiaye, ñu jël gaal teg leen si ba yóbbu leen foofu. Nee na ñaari île la, benn île bi à peu près distance bi ay 300 mètres. Nee na Samba Laobé Ndiaye bi ñu ko sànnee, sànni ko bagaasam, moom nee na jaaxle na, xamatul lu muy def. Li may wax ni Alboury Ndiaye moom moo ko nettali, ay sëtam ñi ngiy dund. Biñ ko fa sànnee, nee na bateau bi continué di dem, ñu jël sëriñ bi, ñu demaat 300 mètres si kanam, sëriñ bi cëppeelu, ñu sànni ko bagaasam. Nee na moom jaaxle na, mais lu mu njëkk a gis mooy bi sëriñ bi wàccee, lu mu njëkk a gis dafa kàbbar julli. Déjà si circonstance yooyu, yow taloo leneen lu dul màggal suñu borom. Sëriñ bi si gëstu ni ñu jot a def, moom buy dox nii sax gis benn suuf su leer nii danaan xaaral ma julli si, te bërëb yooyu yëpp dañ koy seedal. Samba Laobé Ndiaye moomu, Alboury nettali na ma ni ma nijaayam boobu ba tey nettali ni ko bés boobu noonu moom bu mu jaaxle, sëriñ bi dafa julli julli bu yàgg, bu mu tourné dafa ni ko yëg nii moo nekk nii île bi dafa daw ba dellu si ilu Serigne Touba ñu taqaloo. Loolu sëriñ bi def na ko foofu maa yomb. Beneen bi mooy sëriñ bi jox na ko paaka, ni ko paaka bi boo demee na nga bàyyi lépp luy nguur, ndax boobu tubaab bi dañuy woon dañuy rey Samba Laobé Ndiaye. Mu ñëw wax sëñ bi, sëñ bi ni ko boo demee Sénégal na nga bàyyi lépp luy nguur, te paaka bi boo demee na nga si wat sa njaboot. Alboury Ndiaye nee na ma man sama bàyyi wat na ma si paaka boobu, Sëñ Tuubaa moo ko jox. Xam nga ku ñuy war a faat, sëñ bi jox la paaka ni la boo demee na nga dem Thiéyène Jolof la ko wax, te tey la màggalu Thiéyène Jolof. Boobu sëriñ bi xamuloon sax, parce que sëñ bi mi ngi jógee 11 novembre 1902 la jógee Gabon, ñëw ñu exilé waat en juin 1903, mu dem Mauritanie, mu dellu si waat Sénégal, mu dellu si waat Sénégal 1907. 1907 la nekk Thiéyène ba 1912 mu ñëw Njaaréem. Thiéyène boobu kon sëriñ bi ba muy nekk jéeg leneen Samba Laobé Ndiaye boo demee na nga bàyyi lépp luy nguur te nga dem jéeg Thiéyène Jolof nga bay nga jaamu Yàlla. Paaka boobu noonu pa Alboury Ndiaye nee na ma moom wotu na si, te ne sëriñ bi jox na ko benn firi wi, genre firi boo xam ne xamul firi lan la. Firi boobu nee na bi ko sëriñ bi joxee si géej gi, bi Yàlla dogalee mu xéewaloo firi boobu, lépp fa nga xam ne mooy si mooy poot bën bën si yaramam, nee na da doon yëg bànneex si yaramam. Kon loolu nañu amoon di ko sànni rek si yëg-yëg bu foor bu ñu am, di ñaanal suñu jàmbaar ji muy sëñ Jili Mbàkke, muy ku baax di borom xam-xam bu maandu. Te it ñun gëstukat yi dañoo am ëxlu boo xam ni dafa am ñoo xam dañ leen di déglu, moom daf si bokk. Ñu ñaan yal nag suñu borom yàggal ko fi, taxawaayam yàgg, may ko wér gudd woon. Asalaamaaleykum, ñu ngi jégalu si.
Bismillahi rahmaani rahim. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wa tamkin. Waj'al kalami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Saddid lisaani, nawwir janaani, saffi amaani wa zid balaa'i. Mbokki jullit yi fi teew yëpp, mbokki taalibe yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu ci tuuru Sëriñ Muntaqa. Maag sama mbokk, sama rakk, waaye di sama wayjur, di Sëriñ Mamor mu Sëriñ Seex Takk. Sëriñ mi ngi nuyu mbooloo mi teew yëpp, di jiital ci nuyoo bi mbokki sëriñ ji yi ñu fekk, mbokk ci wàllu waajuram bu góor ak waajuram bu jigéen. Loolu boo ci tuddee Sëriñ Xaadim Jóob mi di nijaayam, dana mën a yóbbu nuyoo bi ci wàllu waajuram bu jigéen. Waaye geneen wàll gi, defe naa ñi fi nekk ñëpp ñu mbokk lañ ci wàllu waajuram bu góor. Kon ñu ngi nuyu ñëpp. Xanaa di jiital ci nuyoo bi rek ki ñëw tuddee bis bi di Sëriñ Amar Fall Mbacké, ak ki ñuy fàttaliku ci bis bi di Sëriñ Thierno Gelongal. Kon ñaari ñooñu rek, bu ñu déggee nuyoo bi ci seen njaboot, ñu mën a jàllale nuyoo bi ci mboolem fi teew ñëpp. Kàddu yi mën naa bañ a gudd, mën na bañ a yàgg. Kàddu yi cant gu jóge sëriñ bi la, jëm ci Sëriñ Abdul Xaadir. Muy wax ne ñu ngi koy sant bu baax, ñu ngi koy gërëm, ñu ngi koy ñaanal. Ndax dafa wax ne bu sañoon ku ñuy tudd di tudd Sëriñ Tuuba, foo ma di nekk sagub Sëriñ Tuuba ngay doon, ci taxawaay, ci melokaan, ci jikko. Loolu nag mu des na koo seeral Sëriñ Jiili, ndax koo xam ne boo ko yóbboo ci jàkka ja mu mat ko sëkk, nga yóbbu ko ci toolu Sëriñ Tuuba mu mat ko sëkk, kookee la sëriñ bi soxla. Te loolu lépp mënees na koo seere ci moom. Ku xam jaar-jaaram ci wàllu njàng, nga xam ne boroom xam-xam la, ku diine ñor la, ku islam ñor la. Waaye koo xam jaar-jaaram itam, lu muy gàtt gàtt, nga xam ne ku Sëriñ Tuubaa ñor la, ku bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa la. Ndax kenn ku nekk te nekk fii te nekk feek moom, da nga xam ne waxtu wu nekk balaa bis bee ñëw dana waajal mbooloo addiya ju takku dem ci ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa jébbal ko ko. Loolu ñor bu ko ak taalibe ñor ak Sëriñ Tuubaa moo tax mu koy defe noonu. Waaye su ko neexoon dañ ko defe noonu, ndax kenn ku nekk lañ lay jox te Sëriñ Tuubaa tax nga sañ koo jëfandikoo noonee la ca bokkee. Bu ko sañoon, bu sañoon mën na koo defee noonee na ko ñëpp yi defee, wala ay ni ko ay morom yi defee. Waaye gëm bëgg gi mu bëgg Sëriñ Tuubaa ak ñor gi mu ko ñor moo tax mu di ko defee noonu. Kon mën nañoo seede ne jullit la, ab taalibe la. Te loolu sëriñ bi soxla ci ñun ñii ak ku mën a doon. Kon sëriñ bi, sëriñ ñu ngi lay sant bu baax di ko seeral sa mbokki bopp yi. Ñu ngi lay gërëm di ko seeral sa mbokki bopp yi. Xanaa di gën a soññ bu baax rek ci ne yoon wi nga teg sa tànk, ñu ngi lay ñaan bu ko teggi, ndax mooy yoon wi. Ndax ku ñu tudd Sëriñ Tuubaa, ku la gis dafa war a xam ne kii ab jullit xàqan la, kii taalibu Sëriñ Tuubaa xàqan la. Ndax bu ñu mënee sagal Sëriñ Tuubaa, bu ma ko mënee waxee noonu, loolu lañ ko mën a sagale. Ndax Sëriñ Tuubaa moom lu mu am, am na ko ba noppi.
Soxalal kenn dara, la muy liggéey moo ko liggéeyal boppam, kenn fekku ci. Kon bu ñuy def lu ko nuru ab sag, suñuy bopp la ñuy sagal, waaye du moom. Ndax ñun ñëpp wala ñun ñëpp texe rek lañ bëgg, mucc lañ bëgg. Te Sëñ Tuubaa suñ borom defal na ko loolu, defal na ko ko te kenn fekku ca. Kon luñ koy defal suñ bopp lañ koy defal, waaye du moom. Boo xam ne sa lépp te mooy texe rek, texe moom mooy ci la lépp yi dugg ak mucc ëllëg. Loolu suñ borom defal na ko. Kon soxlaalu kenn dara. Kon la ñuy bëgg ci moom buñ koy defal suñ njariñi boppay tax. Kon loolu ñun ñëpp war nañ ci góorgóorlu. Sëriñ Jili, kon sëriñ mi ngi lay sant bu baax ci loolu, ñu ngi la ci gërëm, ñu ci gën a soññ bu baax. Kàddu yi mën naa bañ a gudd, kàddu yi lu mu bari bari ñu fi nekkoon ba suba itam, kàddu yi sant rek la yu jóge sëriñ bi jëm ci sëriñ Jili. Kon loolu na ko njaboot gi seere, na ko mbokki taalibe bi ñu àndal liggéey bi nañ ko seere. Na sëriñ bi, na ñëpp xam ne bisam bii sëriñ bi ànd na ci moom. Ndax bi mu mujjee jébbali ajiyam ji barki démb, vidéo ba mu doon wax ak sëriñ bi envoyé na ma ko, ma xool ko. Maa ngi dégg mu koy leeral ci bis bi ba naan ko bu bés bu ñëwee dinaa ci yewal Moussa. Kon loolu mënees na koo seere. Xam nañ ni ko sëriñ bi fonkee, xam nañ fi ko sëriñ bi teg, waaye dara warul ko loolu jikkoy boppam. Xam ne Sëriñ Tuubaa ku ñuy tudd di ko tudd nga war a mel na gën. Boo ko mënul itam nga jéem ko ba ku la gis xam ne yaa ngi jéem sa kéemtalaay kattan. Sëñ Jili, sëñ mi ngi lay sant loolu bu baax, mi ngi la ci ñaan itam baax. Gàllankoor yi, pakk yi bari na, waaye ñu ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa suñ borom musal la ci, musal njaboot gi nga àndal ak ci liggéey bi ci barkeb sëriñ bi. Bu loolu weesoo, sëriñ bi mi ngi soññi rek, danga koy tàmbale ci sama bopp, gën a góorgóorlu lu baax ci jaamu Yàlla, gën a góorgóorlu lu baax te téye sunu taalibe. Jaamu Yàlla moo tax suñ borom binduñu. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabuduni. Kon suñ borom biñ jaamu Yàlla tax mu binduñu. Leneen lu fa waaye def yaa ko ci xajal, waaye bokku ca. Kon nañ góorgóorlu baax ci jaamu Yàlla, buñ nax suñ bopp. Sëriñ Tuubaa kenn du ko tuddoo di wayafal jaamu Yàlla. Boo xam ne wax na ne bi muy sànni deret bi ci géej gi di julli, xamutoon ne dana lab wala du lab. En tout cas ndigalul Yàlla ñëw na, faaw mu def ko. Ku koy tudd, ñu lay tudd, war ngaa góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Fu ñu koy woyofale, waxuma la ñu la fay dégg, ñu la fay gis, waaye bu ñu fa sëriñ. Loolu lañ mën a sagale sëriñ bi. Dañ góorgóorlu lu baax ci jaamu Yàlla, dañ ci góorgóorlu lu baax, moo tax suñu borom binduñu. Sëriñ Muntaxa day wax ne Sëriñ Tuubaa mii ñu yaakaar, buñ koy gis ba buñ koy noppee gis, ci jaamu Yàlla rek la nekkoon ak ci borom la nekkoon. Kon ku koy tuddoo war ngaa xam ne jaamu Yàlla kenn du ko woyofal ci kanamam. Ku koy def yaa ngi nax sa bopp, te yaa nit suñu borom da ko bind jox ko xel. Nit wurta ndax boppam. Ëllëg boo naxee sa bopp, sa bopp ngay nax, te foofee rëccu ga fay am ëllëg musiba la. Balaa ñëw nag nañ fexe ba rëccu googu ñu mucc ci ñun, te mooy fexe nekk ci ndigal sëriñ bi. Ndigal sëriñ bi nag weesuwul jaamu Yàlla, nangoo liggéey, fonk sa taalibe te téye ko. Sëriñ Tuubaa daana wax ne juróom-ñeent daana tax a mucc ëllëg, tey jii ak ëllëg. Juróom-ñeent yooyu nañ ci góorgóorlu, mooy nañ jéem a ragal Yàlla, ngay ragal Yàlla, ragal ku ragal Yàlla, ragal ku ragalul Yàlla, bàyyi ku bon, bàyyi lu bon, bàyyi fu bon. Loo xamul bu ko wax, loo mënul bu ko def, loo mënul maanu ci. Loolu li mooy digal sëñ bi, Yàlla na ci Yàlla saxal ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Ñaanal mbokk yi, ñaanal ñu ko bu baax a baax a baax. Loolu rek mooy jubluwaay bi. Di sant mboolem ñi fi teew ñëpp nag, bàyyiwuñ kenn. Di sant daayira Wakaana Xaqan, di sant daayira Nuur Daarayni, di sant mboolem bokki Mbàkke Kajoor yi fi teew ak askanu Mbàkke yi fi teew yépp, bàyyiwuñ kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di sant mboolem communicateur traditionnel yi fi teew yépp. Di sant njabootuk Sëriñ Daam Jóob, te ki leen fi teewal di Sëriñ Xaadim mii di sunu nijaay, nga xam ne mooy waajuru sunu soxna, di sunu lépp, nga xam ne wallaahi amoon na ngànt, ndax bi fi soxnaam bàyyi kook léegi mot weer rek, weer ak 10 fan lay doog tolloo, su ma juumul suba la 40 guddi. Nga xam ne ñàkk na jot, bëri nay xat-xat, waaye fonk gum fonk bis bi ak jàpp gum ma jàpp, nga xam ne man jàppuma sax ab jarbaatam, Moo tax mu bàyyi ay yitteem, bàyyi ay soxlaam, ñëw. Daanaka bi mu ñëw ci ngoon gi la ñëw, ndax ay tisbaar Tuubaa la ko fekk, ndax amoon na ngànt, amoon na sarax su fa xew ak yooyu yëpp mu boole ko. Waaye moom xamu nu mu koy def, ndax wax dëgg Yàlla baax na lool, fonk na ma, jàpp na ma. Kon nag suñu Xaadim, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di jël suñuy cant ak suñuy ngërëm nag di ko teg ci sa loxo, nga tegal ko ci loxo Sëriñ Ahmadou Diop mi ñu xalifa Sëriñ Daam Diop ak mboolem ay rakam ak Sëriñ Abib mi nga xam ne yéen a fi teew. Di sant bu baax Sëriñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Mbacke Anta ak mboolem ay rakam, moom tamit jàpp na ci bis bi, ànd koog Sëriñ Abdou Lahat ak mboolem seen i rak. Boobu ba léegi gis nga ñoom Sëriñ Saliou, Sëriñ Baara, Sëriñ Moutala, ba ci jigéen ñi, ñoom ñëpp nga ne toog ànd ak ñun bis bi. Sunu yaayu, sunu waajur yu baax ya, soxna Faama Diop, soxna maam Awaka, ba ci soxna Paale mi nga xam ne moo ñëw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal bu baax. Bu ñu limee dañuy jum, ndax ñi fi ñëw ñëpp tudd nañ leen. Kon nag cant moom cant rek la. Di sant Serigne Ousseynou Seck, ni ko Sëriñ Modou Diakhaté waxe woon, moom mi nga xam ne gan ñu bëri këram la ñu dal, la fa war lépp moo koy def te du ci laaj benn dërëm. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Di sant soxna Aba Diop mi nga xam ne soxna yi yëpp këram lañ daloon, ñoom jigéen ñi, mu yaa ubbi këram yaatal leen, ñu ngi koy beral ak cant ak ngërëm. Di sant mboolem daal ñu jàpp ci bis bi, bu ma limee damay juum, ni ko sëñ Modou Diakhaté waxoon, sëñ Ali Ndiaye mi nga xam ne fa la sëñ Moussa mi dal, moom tamit lépp lu fay xeetu xéewal moo koy def ci alalam, dara du fa dem. Boole ci day jëlaat ay xéewal ak teraanga indiwaat ko fii ci màggal gi joxe ko fi. Kon nag sëñ Ali, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax te di la gërëm te di la ñaanal suñu borom mi nga xam ne moo am fay, Yàlla na la fay. Di ñaanal ñëpp rek, di ñaanal Nuuru Daare ni suñ jëmm, sama xol sedd na lool ci yéen. Man damaa sant Yàlla ndax ñi ma Yàlla booleel, man damaa jàpp ne man rek maa ko am, ndax ñoom dañ lay bëgg, fonk la te daray caaxaan newul ci ñoom. Lépp loo nekk dañ koy ànd ak yow ba mu jeex tàkk. Ñoo la koy gën a bëgg sax, bis bi ñoom ñoo ma ko gën a bëgg. Tëluñu, noppaluwuñ, yendaluñ, fanaanaluñ. Am na ci ñoo xam ne ñeenti fan yi dañuy ubbi seeni place ànd ak man bis bi, jël ci seen alal def ci ba pare nag duñ noppalu. Waaw, kenn amul looy xalaat wala looy bëgg lu dul sama bëgg rek. Kon maa ngi koy seeral samay bokk, di ko seeral samay taalibe, di ko seeral samay xarit ne ñii mënu ma leen a fay. Sëñ Njëmm, sama xol sedd na. Cant gi nag maa ngi koy teg ci sa loxo, yaa ak sëñ Babacar ak sëñ Thiam, sëñ Moustapha Ka, ngeen jël ko jottalil ma ko mboolem ñu aju ci daayira bi ñépp ak Wakaan Xaqan soxna yi, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm. Waaye nag mënu ma fàtte sama niti bopp yi nga xam ne moom bis bi daanaka fu ma gëstoo seen leen, muy sëñ Modou Jaxate di sama lépp, nga xam ne moom daanaka lu ëpp 10 fan ak nangam ak nii mi ngi ànd ak man, ñuy tourné fu nañu dugg fa. Sëriñ Abo Gay moom tamit kasaalika, nga xam ne moom Touba, Mbàkke Kajoor, Dakar, fu ne ànd nañ fi ci wàccaayu bis bi. Ñu ngi koy sant bu baax sëñ Abo, di ko gërëm, sëñ Caam, maam Cheikh, ñoom ñëpp daal. Moom daal buñ dañuy bañ a lim, kenn ku ci ne la nga ci def xam nga ko, waaye cant dafa mënta weesu cant, te nit bu la defalee lu baax da nga ko war a gërëm. Waaw, kum ci fàtte rek xamal ne correction beeg ak jataay bu yàgg beeg ak coono bi moo ñu jàpp, waaye ñëpp maa ngi leen di sant. Di sant bu baax sama mbokki bopp yi nga xam ne ku ne ñii ña nga jóge Ndakaaru, ñii Touba, ñii Bambey, ñii Thiès, fu ne ci réew mi rek ngir sama jëmm ju xeebu ji. Loolu rëy na ci man lool, barke Sëñ Tuubaa. Waaye nag Yàlla gis na ko, Yàlla gis na ko. Hal jazaa'ul ihsaan illal ihsaan, lu rafet moom lu rafet rek mooy ak fayam. Sant naa ñépp. Sëñ Maamun, sama xol sedd na guy, maa ngi lay sant bu baax di la gërëm. Gis naa taxawaay bi ci bis bi ak jàpp gi ak yéene ji. Boobu ba léegi yow tamit yaa ngi ànd ak man bis bi, di ma ci encouragé, di ma ci xalaatal, di ci ñaan tamit. Waaw, loolu moom sant naa la bu baax, gërëm naa la bu baax. Di sant presse yi fi teew yépp nag, sëñ Xaadim waa Xidma TV, waa Xidma 28, sëñ Adama DTV teewal fi DTV, ñoom ñëpp maa ngi leen sant. Murit Info, Sëriñ Mbacke Dieng, yéen ñëpp sant naa leen bu baax a baax a baax, gërëm naa leen. Sëñ Modou Makhtar, maa ngi lay sant bu baax yow tamit, bañ jàppe bis ba léegi yow tamit yëndaloo, fanaanaloo, waroon ngaa dem Ceyeen Jolof démb rek, yaa ngi ci programme boo xam sa sëriñ nga nekkal, fa nga fanaan, jaaraatoo sa kër, fii nga def directement jubal si. Loolu lépp nag fonk goo fonk bis bi ak jàpp goo ma jàpp moo tax nga di ko def. Yow tamit maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla na la Yàlla yokk ba nga yëg ko, lépp loo bëgg yaa ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Moom daal ku fi ñëw rek sama xol sedd na. Ñi amoon yéene ñëw tamit te am gànt, bég naa ci ñoom lool. Di sant mboolem chef de service yi fi ñëw yëpp, di sant waa police, waa sapeur, waa Croix-Rouge, waa sécurité, sëñ Modou Kara, sëñ Maxtaar Maxtaar, ñi nga àndal ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm.
Di sant ñépp, di sant ñépp, di sant ñépp, di gërëm ñépp. Sama xol sedd na. Yàlla na leen Yàlla fay. Képp ku fi teew daal, yaa xam li nga bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal. Babacar Samb, maa ngi lay sant yow tamit bu baax. Kàddu yi nga yëkkati am na solo lool. Waaw, te wàññiwul dara nag, ndax histoire la rek, nettali ak bokk, nettali ak bokk, wax diw lam bokk diw ak diw lam bokk diw, loolu dafa am solo. Loolu yonente bi moo ñu ko jàngal: ta'allamu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arhamakum. Kon loolu lu am solo la. Babacar, Yàlla na la Yàlla fay yow tamit. Sëñ Ahmadou Dia, sëñ Ablaye, jërëjëf. Sëñ Xaadim Jaañ mii ak sëñ Maxtaar Jaañ, nga xam ne ñoom tamit démb lañ ñëwoon ànd ak man bis bi, di samay xariti bopp, di ñoo xam ne nii lépp lu ma nekk ña nga ca, wala ko seen alal ak seen lépp. Maa ngi leen gërëm bu baax, sëñ Xaadim, di leen sant, di leen ñaanal, Yàlla na leen Yàlla fay. Sama xol daal sedd na guy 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 guy, kontaan naa lool, kontaan naa lool. Yàlla nañ ko yàgg a fekk ay ati at, te lépp luñ ci def rek Yàlla na ci daje ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Yàlla nañu Yàlla jéggal mboolem suñuy bàkkaar, defal ñu tawféexi àddina ak tawféexi àllaaxira, defal ñu fajug aajo, defal ñu ci saar daare. Di sant soxna si bu baax, soxna Loota Jóob, ak mboolem ay bokkam yi fi teewoon yépp rek. Waaw, loolu nag moom wàññiwul dara, sant sa soxna moom dara néew ci. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, jàmbaar la loolu wax dëgg Yàlla. Di sant sama rakk yu jigéen yi, ñoom soxna May, soxna Moomi Mbàkke, soxna Faati Xujja, soxna Faati Sekk. Moom daal bàyyiwuma kenn. Bu ma duggee ci lim na damay am problème. Maam Boussa sant naa la, maam Anta Dieng, ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm. Soxna Sooda Mbàkke, moom daal bàyyiwuñ kenn, ñëpp sant nañ leen, gërëm nañ leen. Maa ngi jégalu nag mboolem ñi nga xam ne dérangé naa leen ak coono yi daj, xat-xati jamono ji yëpp, na ngeen ma jéggal, na ngeen ma jéggal bu baax a baax a baax a baax. Waaye ñi ci def seen alal ñëpp ak fu waaye mën a ne rek, sant naa la bu baax, gërëm naa la. Di sant dëkkandoo yi fi teew yëpp nag, dëkkandoo yi fi teew yëpp maa ngi leen di sant. Waa koñ bi niñ ci jàpp ci bis bi, def ko seen bis, ñëpp maa ngi leen sant. Di sant Baye Malick Guèye mais di sama lépp moom tamit ci taxawaayam, di ko baax moom tamit. Di sant Mohamed Taranga, bàyyiwuñ ko. Di sant suñu Alassane mi nga xam ne Ndakaaru la bàyyi ko, di sama xarit, di sama lépp. Alassane historien, macha Allah, li nga fi wax am na solo lool, fàttali nga ñu lu bëri. Di sant suñu Ablaye mi nga xam ne moom kenn la ci man, di ko baax. Suñu Ablaye, jërëjëf, kontaan naa lool, Yàlla na la Yàlla fay. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Suñu Adama Madior Fall mais nga xam ne moom mboolem lettre boo bind préfet moo jox ko service, chef de service yi, lettre yëpp moo ko tàppe bind ko ba ci autorité yi ci sax am na ñoo xam moo sol dàllam tam yit leen seeni lettre. Loolu lépp moo ko dox. Bu mu desee ay fan la bàyyi liggéeyam ak yëppam, jël otaam, di jël taxeem, fu ne mu dugg ci ngir bis bi jag. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Kon nag na ñëpp taalal sëñ bi ñaan rek. Jërë ngeen jëf. Waaw, di sant bu baax sëñ Abdoulaye Sarr moom tamit. Waaw, fàttoon nañ ko de, wallahi nag wii ñu rey ci màggal gi moo ko joxe. Waaw, wallahi nag wii moo ko joxe. Maa ngi koy ñaanal bu baax, di sàkku ci yéen tamit ngeen ñaanal ma ko bu baax, suñ borom guddalu fanam tamit ko wér, dalu ko ak ay xewal.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.